Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu di ziar bu baax mbokku internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di ASG Production. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul am di tarixatil muridi, Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké, mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér, ba mboolem naal yim naa la liggéeyal maamam ju baax ja, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, le sauveur de l'humanité, mu defee ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee. Naka noonu ñu koy ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridine, sëriñ am ni Modou Mbenn Fall, moom it mu yàgg fi lool te ànd wér Fall yaram, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo taxawu sëriñ bi. Di ko ñaanal bu baax a baax sunu sang, sunu sëriñ, sunu jàmbaar, Asadul Xadim, Cheikh Amsatou Mbacké Jaalibatu Maraaxib. Bu ngeen gisee jotaay bi la tey nag, xam ni ñoo ngi fi plus précisément dans la commune de Thilmakha, fii ci daara yi Serigne Amsatou Mbacké, mu duppee ko Kër Mademba. Ñu fegoo ak sunuy jëwriñ nga xam ni ñoo taxawee liggéey bi, muy waa daaira Jaalibatu Maraaxib fi ajilil ka ajilil lir raaxib, nga xam ni tey jii ñu amaloon ab siyaar ci sang bu tedd bi, Cheikh Amsatou Mbacké Jaalibatu Maraaxib. Ñu feggoo ak sunu jëwriñ. Ginnaaw ban ko laajee tur wi ak sant wi, xam naa dañ koy daal jox mu nuyoo kàddu yi gàtt rek. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar baax.
Ñu dellu siyaar wér. Ñun Moustapha Seck lan ñuy lan kii lan ñu duppee, di bokk ci ñi nga xam ñooy bokk ci ñi taxaw liggéey bi, fare ci wàllum organisation. Daanaka ci wàlloo lu nekk doon ci yëngu ak li ci aju yëpp ci waajtaayu ziar bi. Du ñàkk dinañ ci dikku ci laaj yi bu ñu ak buñ ci àgg, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha, kaddu yi leer na, am na solo. Xanaa nga nekk jëwriñu commission organisation, nga xam ni ku wax daara ju toll nii, nga xam ni tey ci mbaaxu sëriñ bi ak bëgg ñoo dimbali, mu teg suñu loxo lépp luy bernde ci bisu tey ji ci daara ji. Nga xam ni daara ji nii mu toll, ngeen gis ko ci image yi ak li fi yeewoo ci ay ndonga. Tey jii sëriñ bi bëgg ñoo dimbali, jaaree foofu jox ñu lépp luy xéewal tey ji ci bisu daara ji. Nga xam ne loolu daa laaj organisation bu mat sëkk. Ana nu ngeen taxawee ci wàllu bernde yi ci bile bis?
Ah, ginnaaw ba nu sante Sëñ Tuubaa, gërëm ko bu baax ci tawfeex ju ñu defal, ndax lii ku ne bëgg na ko, amaana sax du ñëpp ñoo ko bëgg, ñi ko bëgg bëri na, waaye du ñëpp ñoo ko mën a am. Sunu borom nag defal nañu tawfeex ba nu boole suñu xam sa di jàmbaar, ni nga ko waxee léegi, ci yoon wi ak liggéey yu sell bi mu ciy def, di ko ñaanal taxawaay bi gën a rafet, gën a sell. Tey bu demee ba jël wàllu wu rëy woowu jagleel ko daara ji, mënuñoo def lu dul sant rek ak gërëm te xam ni ab soññe la. Wàccaay bi nag yaatu na lool lool, mënuñu koo sax nekk di ko, mënuñu koo tënk ci ay minutes, ndax ba nu jotee ndigal ci ni sëñ, ni ko sëñ bi yeesalaatee rek, ñu war koo fekk ci barabam yi. Toogaay moom jeexoon na ci mbokku taalib yëpp, maanaam ci entité yëpp, muy ci wàllum finance, communication, organisation, réunion intercommission yi, lépp maanaam jëpp rek ngir ni mën a dabu bëgg sëñ googu. Ndax ren li ci spécial mooy boo xoolee cër bu ñu sëñ bi jox daara ji, toujours moom day mel daf ñuy ber ci buñ koy siyaar si. Waaw, ndax yaatu na ci yoo xam ne dinañ dem bay bëgg a yeewee ko sax, ay benn wala ña kii ci mbooloo ñoo ci fekk si. Te gis nga ñu ngi ci kër gi fi mu toll nii, te gisu ko kenn nekk, kenn raxagunu. Kon sëñ bi moo si jubloo loolu, ndax boole gum nu boole ci boppam donc yàgg na ko wax. Wàccaay bi nag li leen ñi ci spécial mooy dañ daan defar ay xéwal, daan ko yemale rek ci ndongo yéen fa fekk. Mais ren dañ ni nañ ko yaatal ba daara yi wër fi ñuy wàcc di kër Mademba gi yëpp, ñu mën a yëg ni tey jaari jaay daayira Jaalibatul Maraaxib siyaar si ni sëñ Amsa. Loolu nag tawféex la ak sant la. Du sunu ñàmbaar. Waaw, du sunu pësteef, waaye sëñ bi mënoon na may dimbale noonu. Boo xoolee gis nga mbokki taalib yëpp ñu ngi ci gis léeg lépp jëpp jëm ci bis bi ngir dab rek bëggu sëñ bi.
Macha Allah.
Mën nga ni yokkute moom am na ci. Bu baax a baax, bu baax a baax sax ci côté yëpp. Waaw, yo ndax olof danaan ku bëgg a yokk sa jéego, faaw nga am noo taxawee. Te taxawaay bu dafa fekk dafa feeñ ci mbokki taalib yëpp. Di santaan nag bu baax nag ñi nga xam ni ñoom ba ndigal bi jibee.
Ñi dañ fee war a waajal ay xéwal. Ñoom moom ñoom affaire bokk ci protocole de ziar beeg yooyu, ñoom dañ cey génnee seen xel. Maanaam dem taxaw nekki bërki dem wuti gàtt. Ak gàtt ni wut ko ni mu jafe, fexe ba am ko am bu mucc ayib. Wut ay bagages yi ci aju yëpp. Wut ñëw fanaan ci barab bi. Mën nga ne tey jii fajar teel nga ne fee leen fekk ko, te ñi ñëpp ñu ci bëri dañoo jógee Dakar fekk si waa Touba jàppale leen ci liggéey boobu. Ba ni mu demee ni mën ko demee. Ndax gis nga bis bi muy dugg ci kër sëñ bi, daanaka foofu naajoon naaj goo xam ni suñu bëggoon ànd ak ñoom ci wàllu woowu noonu, kon xam nga ni tey day kii. Waane murid ñoom ba sëñ bi joxee ndigal rek la moom la seen itte jógoon. Maanaam jug rek ngir taxaw bis bi. Waaw, daanaka mën nga daal wàccaay bi gënoon na yaatu na lool. Waaw, yaatu na. Mbokk taalibe wax dëgg Yàlla wane nañ ci ak Pastef gu rëy a rëy ci wàllu yëpp, muy soxna yi ak góor Yàlla yi, kenn nangu ko bàyyi ak sa morom. Waaw, ci wàllu yëpp nag.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha, kàddu yi leer na lool. Ko gis ni mu waxee xam ni mbégte la ak yéene ak Pastef, te Pastef yàgg naa dugal borom fu ne. Te it mu ñëwee ci lu am solo, wàllum ñam. Sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine daanoon wax adoom dabe ndab. Waaw, kon xam naa ku baax ki Cheikh Amsatou Mbacké daf ñoo bëgg a dimbali. Waaw, daf ñoo bëgg a dimbali. Yàlla na dimbali ndimbali law ci àdduna gépp, barke borom Tuubaa. Ñu feggoog sunu beneen bàjjan, nekk jëwriñu soxna yi ci biir commission organisation bi nga xam ne ñoo taxawee bile bis bu am solo. Di ko nuyu, di ko ziar bu baax. Tur bi ak sant bi, bàjjan.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu baax a baax, di la nuyu, di la fay, di ziar ñëpp ku fa teew rek, di naan jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba, sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Man maa ngi tudd Soxna Souada Sow, nekkoon étudiante bu département FST UCAD, bokk ci daayira Jaalibatul Maraaxib depuis 2015 ba léegi, ñuy ànd liggéey bi ci ni mu gën a rafetee. Maa ngi bàyyeekoo nag Tamba pour ñu fekk ci ziar bi.
Ndeysaan, macha Allah Khadim, nuyoo bi matala na, présentation bi am na solo. Nga xam ni noonu ko Cheikh Abdoulaye waxee, nga xam ni ku baax ki la mu waxoon ca njaareem ni tubaab bi bu nu xamoon ni buñ ma indee fii ci la sama mbir di gën a yëkkati ko ton, kon duñ ma fi indee. Raamu masiri ila Jurbel la dala sasi law ay yanoo sirrama fi sayri ma raamu. Kon loolu la firnde, nga xam ni étudiante la nekk fële ca université Cheikh Anta Diop, waaye Pastef ak itte bu rëy tax mu jugee ba Tambacounda. Ku xam Tambacounda xam ne ça fait partie des régions frontalières du Sénégal, mu ñëw teewee bi la bis ci Cheikh Amsatou Mbacké Dialibatoul Marakhib. Kon ana ban yëg-yëg nga am ci bi nga xamante ni jugee nga fu sori ñëw fekk fii ku baax ki?
Waaw, yëg-yëg bi ñu am mooy dañuy bég rek, ndax ñun moomuñu suñu bopp, sëñ bee ñu moom, te fu muy yëkkati rek bu soobee Yàlla dinañ fa dem, ndax dañoo defal loo xamante ni kenn mënuñu koo defal. Te sëñ Amsatou, wax dëgg Yàlla, ku gis fii ñu ñëw xam ne ku mat sëriñ la, koo xam ne day wéetal suñu borom, ndax fii sori na lool, kër waru ko, dara waru ko. Kon su ñëwee ba fii nekk fi, suñu borom la fi nekkal, te ñu nekkal ñun ñi nga xam te ñu ngi ci daara yooyu, nga xam ni maanaam dañuy jaxasoo ku ne, waaye taw fii xam moo ñuy taxawu saa su ne, di taxawu daara ji. Kon dañ ko fi ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, te di bëgg ci ndigal gi nga xam ne jox nañu ko. Comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek, gàtt na lool bi ñu yëgee loolu. Maanaam day jàpp nañ ne ni ñu ko daan doxalee dañ koy doxalee, ñëw toggal ndongo ñu fekk, daal di joxe laxasaay yi ñu daan joxe comme ni ñu ko daan defee rek chaque année. Waaye bi yoon daa gën a yaatu, te loolu suñu tawféex la. Ñu ko ci sant bu baax, di ko sant bu baax, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin, barke borom Tuubaa. Am na solo, macha Allah. Waaye ñu lay laaj maanaam ci nga ko wax togg moom wax soxna, nga xam ne ana yéen soxna yi nu ngeen organisé woo ci seen biir, ginnaaw bi góor Yàlla yi jàppee fële, yéen nu ngeen jàppee ci seen biir ba lii lépp mën a jekk, ndax añ boo xamante ni ci daara la jëm, daara boo xam ni ëmb na ndongo yu baree bari ak li ko wër, loolu daa laaj ab taxawaay. Ana nan ngeen ci taxawee?
Waaw, secret Jaalibatu mën naa ne soxna yi la. Waaw, secret Jaalibatu FST mën naa ne soxna yi la, ndax sëñ bi daal moo ñu boole ñun ñëpp, te soxna yëpp am passif, macha Allah. Koo ci gis rek maanaam li muy xento mooy maanaam man sama morom bi bu ma gën a bëgg sëñ Touba. Loolu suñu philosophie, ci la ñuy dox. Te boo nee sëñ kii du ma gën a bëgg sëñ Touba, soo mënee da ngay ñëw, soo mënul da ngay ñëw, soo feebaree da ngay ñëw, soo feebarul da ngay ñëw, ndax sëñ bi jaral nañu ko. Te loolu ku gis li xam ne passif kese la. Mënoon nañ ne dañuy yem ci kayeg bi kese, waaye duñ ko def. Yii ñuy def nii fii, sëñ bi rek lañ ko mën a defal, mënuñu ko defal keneen ku dul moom. Di togg ci matt, di jóge fu sori di ñëw. Waaye nag moom dañoo defal loo xamante ne mooy suñu tawfeex ñun ñëpp. Moo tax buñ ko delloo rek day mel ni wàcc nañ, te delloo wuñ ko sax. Ñu ngi ñaan Yàlla kàttan ba nga xamante ne lii nii ndigal bii nga xam ne ren jib na ren, bu déwénee ñu def ko, ñu gën koo yaatal ci ni mu gën a yaatoo ci anam bu ne. Te soxna yi tamit wax dëgg Yàlla ay borom taalibe lañ daal. Ñun daal suñu secret mooy kenn duñu gën a bëgg sëñ Touba daal.
Macha Allah, kàddu yi am na solo foofu mu tëjee. Bëgg sëñ Tuubaa rek am Njariñ ndax xuloo bu man lam yuhibbuni ala walajin wajalin wala yuraaxuna maaraamu wala baba. Ñu leen di jaajëfal bu baax, mbokk taalibe yi, di leen fàttali ni ñoo ngi woon fii ci Kër Mademba, di benn ci daara yi nga xam ni jàmbaar ja, gaynde ba, Cheikh Hamsatou Mbacké Jalibul Maraaxib taxawal na ko fii ci région bu Louga. Di leen jox beneen dig daje ak sunu yeneen xarit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.